Waxtaan sànq, Assane.
Waaw.
Defe naa gars yi bëgg nañu xam. Nee nga da nga fas yéene indi spectacle.
Ouais, inch'Allah.
Normal.
Ouais.
Parce que ay professionnel nga àndal.
Ouais.
Ci la set bii nii.
Incha Allah, waaw, parce que d'ailleurs dama ci profité di remercier Papis Niang.
Papis Niang.
Waaw, moom sama rakk la, sama xarit la.
Moom xam nga lu ko tax a tuuti.
Ah.
Professionnel, mën mën.
Waaw, dëgg la.
Mën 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 liggéeyam.
Dëgg la.
Ba pare boole ci générosité.
Waaw, dafa dem ba ci biir sax Waaw.
Yar. C'est-à-dire valeur bi ci Papis, gisatuma ko lu bëri ci milieu show bi.
Dëgg la.
Yàllaa bëgg dëgg.
Dafay dem sax ba daf may sonal man.
Jikkoom la.
Parce que su ma waxee mu ne ma non grand, lii il faut ñu def lii, il faut ñu def Donc moom pratiquement moom mooy gérer loolu yëpp.
Loolu lay defal ñëpp.
Donc fecckat yi démb, fecckat yëpp nga woon répétition.
Très bien.
Ku nekk jël li nga war a jël. Donc ak yeneen ak yeneen daal yoo xam ne daal.
Ci biir surprise.
Macha Allah, ay surprise la quoi.
Mën nañu wax yan artistes nga fas yéene, est-ce que dana am yenn artistes yu fas yéene def ak ñoom duo wala ay surprise nga koy def?
Waa, mais dina am ay artistes bien sûr, mais nag yëpp lépp surprise laa koy bàyyi.
Surprise la daal.
Incha Allah rabbi. Mais moom artiste moom loolu moom incha Allah rabbi dina am moom.
Surprise dina am na bëri, mais est-ce que exclusivement album bi kese ngay jouer wala da ngay mixer ak sa titre yu yàgg?
Non, dañuy jouer loo xam ne dañu maanaam répertoire.
Waaye sañul jouer.
Ça n'a rien à voir.
Répertoire bi.
Ça n'a rien à voir.
Baax yoo xamante ni sañu ko bañ a jouer de.
Waaw, et puis xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy nostalgique ndeysaan.
Xanaa. Waaw, te am na yoo xam ne ay chansons classiques lay doon.
Am na ay woy yu yàgg yoo xam ne nit ñi bu ñu ko déggee daf leen di neexal.
Et comme par exemple Assane, am na boo xamante ni man daf may jooyloo tout le temps. Et j'ai même ça dans mon portable. À chaque fois que ma am lu ma naqari, dama koy déglu. Te bëgg naa nga mimeel ma ko, ñu soppil ma micro bi tuuti, def ko écho yu baax. Bu ko defee Assane dem ci. Je sais que woy bu compliqué la, parce que bi nga ko doon woy yàgg na te dafa metti woon, muy yàlla na Yàlla bu Nangu ñaan.
Ah ok, àdduna. Ok.
Dama ci may tuuti nii.
Yal na Yàlla buur bi nangu ñaan, yal na Yàlla buur bi nangu ñaan, bu ma jàppee julli ñaan ci laaw buur guña fay ak ñamu tëddandool àllaaxira, Yàlla wone leen ak rasulillahi ngën gi bi dee ak borom Tuuba, yal na Yàlla buur bi nangu ñaan.
Ndeysaan.
Ah.
Boobu tam li ñu jaaxal mooy itam saa yooyu génne cassette, il faut nga def ci woy boo xamante ni pour fans yi la.
Waaw, mooy li ma wax rek, xam nga man nag sama
Mu doon nga def ni ñëpp rek, def benn woy pour fans yi.
Déedéet, non, xam nga man ndeysaan.
Waaw, consommé ko pendant des années de carrière.
Non, mais xam nga comme man ndeysaan Yàlla dafa dogal man ak samay fans dañoo jege ñëw.
Waaw.
Donc damay bëgg tout le temps, tout le temps, tout le temps ma leen di jox dara daal, loo xam ne dafay neex ci ñoom, dafay baax ci ñoom. Voilà, moo tax ma ci rey sama bopp rek.
Bëgg biñ la bëgg nga leen di essayer fay noonu.
Non, man maa leen gën a bëgg.
Ndeysaan.
Voilà, man maa leen gën a bëgg.
Yaa ngi bés bu demee nii moo tax ma fent lii.
Ah, ak bés bu rëyee nii moo tax ma génne lii.
Waaw, bés bu rëyee nii moo tax nga génn lii. Noo ko woowee woon sax, Assane?
Non, dama ñu ko wax. Alhamdulilah, alhamdulilah, bi ma sante Yàlla julli ci rasulilah ngën ngi mbindeef, sant samay waajur, gërëm naa leen, sant naa leen, yéena ma dooleel yéen fans yi, inshallah damay woy ba dee, bés bu demee nii moo tax ma génne lii, sama soppe yi ñoo tax ma fent lii, yéena ma dooleel yéen fans yi, inshallah damay woy ba dee.
Ndeysaan. Est-ce que xam nga ni waykat yi mën a way laa wax, ah, parce que man du ma wax ak n'importe quel waykat, ah, borom dogal na ko, parce que ay nopp garmi laa yor te lu baax laay bëgg di dégg. Ñoom waykat yi mën a way, bu ñu yeewoo fajar seeni baat day neex.
Mais man nelawuma, Pape Cheikh.
Waaw, mais bu ngeen xëyee d'habitude, ah, bu ngeen xëyee d'habitude seen baat day fajar gi, suba teel bi dafa am benn, xaw ma daal, dafa am benn
Waaw, lu ci grincé, waaw, dëgg la, waaw, dëgg la.
Waaw, loolu man daf ma neex ci waykat yi.
Parce que booy nelaw, sa baat dafay nelaw. Léegi nag baat bi mu ngi commencé yeewu le temps bi nga yeewu yow tam.
Waaw, te baat tam muscle la nag, il faut que ñu koy toppatoo.
Mais dëgg la, bala nga xam loolu fanaa nelaw wax ba bët set rek nga tëdd nelaw benn une heure de temps jóg. Mais boo waxee nit ñi daw.
Man moo tax sama baat ci dee la.
Boo waxee nit ñi daw. Mais nag au fur et à mesure nag temps bi dem nag, baat bi di yeewu.
D'accord.
Voilà.
D'accord. Lu tax nga mën a way?
Ah, dama ko doon ci sama yaay, doon ko ci sama papa.
D'accord.
Parce que sama yaay dama ko doon ci ñaari côté yëpp. Sama maam bu jigéen Mën naa wax ne ñun suñu famille, ñi ci woy ñi ci ëpp ñëpp ñu ngi doon na woy ci sama maam Rouba. Kooku moom, waaw, sama maam Rouba, kooku moo jur sama ñoom yaay. Waaye man sama papa yaay moo daan woy sama maam Rouba di ko aw. Masamba Kodou Dieng. Boo dégloo sama benn morceau, maa ngi naan yaay na koy Rouba Daaro, Rouba Daaro, yaay na koy Rouba Daaro, Masamba Kodou Dieng.
Woyal ma loolu, woyal ma loolu.
Maa bañ. Maa bañ.
Ko waaye na ngir Yàlla.
Non, non.
Xam nga man ay wax man intéressé wu ma noonu.
Maanaam non.
Non, Woyal ma loolu.
Yaay nogay mama Samba Kodou, man gërëmu ma la, damay dëggal yoon wi gudd na lëndëm lool. Ay sama yaay booy yàlle ma xaaxam yaay dégg bari lool bu ma pakk wel yaay jàlle ma. Ah, yaa ngi kese de. Sama yaay booy ñaanal ma yaay. Yoon wi gudd na, ay yoon wi la dem na loole, yaayu yaay ñaanal. Ndeysaan, oh là là, yaram daw na.
Ay waay, dëgg dëgg, ku demul daal, ku demul Grand Théâtre le 7, gisuma la mbaaw.
Dëgg la.
Ah, Marie Bass mu El Hadj Touré, Borso Ndaw, Adja Diastu Sow bu Espagne ak soppe yi, xarit yooyu yëpp, dëgg dëgg seen yaram daw na. Segam Assane moo la mën a mosal lu tuuti ci acapella, sa yaram daw, waxatuma la ak le 7 Ca Grand Théâtre, incha Allah.
Mal ko.
Di loo xamante ni dëkk bi yëpp a ngi koy pare. La preuve, ba tey ñu ngi ñuy assaillir ak lu ñuy def ba am billet, lu ñuy def ba am billet. Te dëgg dëgg nag, il faut que Assane nga wax ñu ci billet yi nu muy demee pour xarit yi.
Voilà, donc billets yi commencé nañ ko jaay au Grand Théâtre ak RFM ak TFM.
Ah, maanaam ku ñëw TFM dañu fi jaay billet.
Waaw.
Ku dem Grand Théâtre di nga jënd billet.
RFM. Waaw.
Ku dem buntu RFM di nga jënd billet.
Voilà.
D'accord.
Donc benn problème rek laa amoon, mooy dafa am ñu ma woon ne ma ñoom dañoo réservé woon. Mais dañ doon xaar pour ñu envoyer leen message SMS pour ñu dem jëli seen billet. Mais malheureusement jotuñu SMS yi. Ma ne leen nag, kon li ngeen def mooy da ngeen di dem Grand Théâtre.
Grand Théâtre.
Bu ngeen demee ngeen récupérer, parce que réservation yaa ngi foofu ak fii yëpp ak RFM.
Yëpp benn la.
D'accord. Donc mu ngoog, information baa ngoog pour ñu bëgg billet. Assane Ndiaye fii ci buntu TFM, bu ngeen ñëwee jënd billet. Et puis bu ngeen demee RFM dañu fay jaay billet yi, bu ngeen demee itam Grand Théâtre dañu fay jaay billet yi. Mais ku yéex ñàkk la. Bu yeboo ngeen def ko diggante tey ak suba balaa samedi, parce que dañuy bañ nit yi am problème bisu événement bi, comme guichet fermé la. Bu ngeen jëndee ba noppi, su bis baa da ngeen di rang rek dugg. Bu ko defee Assane woyal ñu. Alors exclusivité bi, dañu lay bàyyi nga jóg, jël micro bi.
Waaw.
Woyal ñu ko. Bu ko defee ñu mën a bànneexu ci lu bees li nga xamante ni moom nga jagleel Sénégal.
Bismillah.
Album bi génn accompagné en même temps anniversaire bi.
Aca.
Assane Ndiaye.
Aca.